Mooy jëkk, mooy jabari Awsu Ibnu Saamit. Xawlatu nag, Saamit daal di ko fase. Ñi jotee, mu wax ko ne ko: anti alayya ka zahri ummi, yaa ngi mel ni sama gannaaw ak ndey. Bi loolu amee nag, mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Awsu wacci na ma de, fase na ma de, nee na ma yaa ngi mel ni sama gannaaw ak ndey de, te gannaaw ba ma ko joxee sama taar, yullil ko sama lépp, ma jur ak moom ay doom yu bari yoo xam ne maa ngi am ak moom, waaye mu wacc na ma de. Maa ngi tawat ci yow loolu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te am nañ ay doom yu bari yoo xam ne doom yi bu ma leen jëlee daneen xiif, ndax man dara nekkul ci man, aw ma dara. Bu ma leen bàyyee seen baay, seen baay ñi sànku. Kon daal yow yonent bi, xett li ne ma de. Yonent bi ne ko: maa raaytuki illaa xaramti alayhi, gisuma daal lu dul moom xaraam na la rek de. Mu ne ko: yonent bi, xett li ma, bu ma damaa yoreek moom ay doom, te doom yi bu ma leen jëlee ñi xiif, ndax aw ma dara, bu ma leen bàyyee seen baay ñi sànku de. Yonent na ko: gisuma daal lu dul xaraam na la rek, gisuma lu dul xaraam na la rek. Foofu muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baatinam ma ngay aju ci Yàlla, ma ngay xaati, ma nga aju ci Yàlla ci baatinam, naan ko: yow Yàlla, yow sama borom, yërëm ma ci sama ñàkk gi, ci sama rafleel gi ak sama doom yu bari yi, seen baay wëcc na ma, seen baay fase na ma, wëcc na ma, te bu ma jëlee doom yi téye leen ñi xiif, ndax awma lu ma leen jox, bu ma leen bàyyee seen baay ñi sànku de. Noonu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko daan jot jot ko, bi nga xam ne wax yu mi ngi wàcc ci moom. Noonu rek foofu ñu toog ba ci yàgg rek yonent bi soppeeku de, ni koy wax yu dikkee rek Yàlla daal di wàccee saar wi de, ne qad sami Allahu, dégg na Yàlla, qawla allati, waxi jigéen ja nga xam ne tujaadilu ko def na dana mu delluwanteeg yow ci wax de, fi zawjiha, ci mbiram jëkkëram, wa tashtaki, dana mu tawat, ilallahi, jëm ci Yàlla de. Mu Yàlla wàccee saar woo wax loolu de, ne Yàlla dégg na solo jigéen si nga xam ne ma ngay tawat jëm ci Yàlla ci mbiri jëkkëram. Te waxtu woowu muy te yonent bi sal ba mu demee di tawat yonent bi, yonent bi daf ko wax ne ko: gisuma lu dul daal moom, gisuma daal lu dul moom xaraam na la rek de. Ba muy wax noonu nag, fekk ma ngay wéetal boromam, di tawat jëm ci boromam ci baatinam. Wallahu, Yàlla, yasmau, dana mu dégg, yasmau, dana mu dégg, taxaawurakuma, ay dellantiku seen de, ay dellantiku waaye seen ñi ngi koy dégg. Yonent bi li muy wax ak yonent bi sallallahu di jokkalante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax, Yàlla mi ngi koy dégg de. Noonu nag Yàlla daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu, ne ko wàccee ci moom saar wi, wax na ko jigéen ñi nga xam ne mi ngi lay tawat, mi ngi lay wax mbiri jëkkëram, ma ngay tawat jëm ci Yàlla de. Yàlla ne mooy Xawlatu bintu Sahlabata. Inna Allah, naka Yàlla, samiun, dana mu dégg la da ngeen wax ko, basirun, aji xam lu mu seeni jëf de. Yàlla nag ne alladina, ña nga xam ne, yazaharuna, dinañ zihaar, minkum, ci yéen, min nisaihim, ci jabar seen, maa hunna, déet ñoom jabar yi, ummuhaatihim, ñii ndey seen de. In ummahaatuhum, déet seeni ndey, illa llaa'i, ndere ñi nga xam ne waladnahum, jur na leen de. Mu ne Yàlla nag daal di wàccee saar wax ne ñi nga xam ne dañuy zihaar seen jabar yi, di leen wax ne yéen a ngi mel ni suñ yaa ngi mel ni sama gannaaw ndey. Mi ne nga wax sa jabar loolu, zihaar ko, wax ko loolu, na ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ndey, taxul mu nekk sa ndey, taxul mu nekk sa ndey de. Sa ndey mooy ki la jur, kooku mooy sa ndey de. Wa innahum, naka ñoom góor ña, la yaquluuna, dañu wax, la yaquluuna, danañu wax, munkaran, ak sibu, minal qawli, ci wax, wa zuran, ak narde. Loolu ñuy wax, wax ju bon rek la, wax ju bon rek la, wax ju sib rek la, di wax rek xaste rek lañ ci jublu di wax loolu. Waaye loolu Nga wax ko sa jabar taxul mu mel ni sa ndey de. Seen ndey mooy ñi nga xam ne moom ñoo leen jur, ñooñu seen mooy ñooy seen ndey yi de. Waaye sa jabar nga mere ko, wëcc ko, tax nga wax ko loolu, loolu taxul mu nekk sa ndey de. Loolu taxul mu nekk sa ndey de. Wa inna Allah, naka Yàlla, laafuun aji baal la mu, a gafurun aji jéggal la mu ay xeejam de. Loolu nag am xawlatoo ngoog. Loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla wàccee saar woowu, mu oo Awsu ne ko, fekk Awsu gannaaw ba mu defee loolu ba pare réccu na nag, réccu na lool ci wax ji mu wax noonu. Mu bëgg a jël siwaat jabaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko, boo bëggee jël sa jabar, foog nga kaafara. Kaafara gi dana ñëw léegi ci laay ci saar wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Awsu ñëwee ci moom, mu ne ko nag fi mu ne da nga mën a jël sa jabar, waaye nag da nga koy kaafara, ndax man ngaa goreel jaam? Mi ne ko déedéet, man awma jaam, mënumaa goreel jaam, awma ko. Mi ne ko ndax man ngaa oor 2 weer yu tegaloo? Mi ne ko déedéet yonent bi, man mënuma oor de. Man bu ma toogee bés yéex a añ sax, sama bëri day lëndëm, du ma gis, kon mënuma oor 2 weer yu tegalaatu de. Yonent bi ne ko ndax am nga, kon da nga génnee nga lexal 60 miskin. Mi ne ko awma dara, awma dara yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ut 55 ci saa daal di ko jox, mu utaal yeneen 15 teg ko ci, mu mat lu mën a lexalee 60 miskin de. Ba mu lexelee 60 miskin nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aci jëlal sa jabar, sa jabar daga naan la de, mu jël ko de. Loolu mooy atteeb zihaar. Ba tey deneen ci ñëw, ñëw na ci laaya ji. Waaye xawla tongoog muy jigéen joo xam ne bim yaakaaram daggee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa tawat jëm ci Yàlla de. Mooy yow jaam bi, yaakaaral Yàlla rek, ndax yaakaaram ba mu ñëwee yaakaar yonent bi sallallahu wax moom, yonent bi def na ko gisuma lu dul xaraam na la rek de. Waaye ba mu tawatee baatinam jëm ci Yàlla, Yàlla dimbale na ko de. Bàyyi nag ne kum nekk rek na mel ni jigéen jooju muy xawlatu de. Pour jaam bi waxtu nekk Yàlla la war a yaakaar ci mbiram. Ba mu yaakaaree Yàlla, Yàlla dimbale na ko de. Xawlatu moomu nag ci jamonoy Seydina Omar ibnul Xattaab, ba Omar ibnul Xattaab nekkee buur, bés Omar mi ngi ànd ak xare bi ak mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy saxaaba yonent bi, mbooloo mu bari. Ba mu demee ba ci digg yoon rek, mu daje xawlatu. Xawlatu ne ko: Omar, taxawal. Mu taxaw de. Ah, ba mu taxawee, mi ne ko: Omar, ragalal Yàlla da nga sant Yàlla. Maa ngi fàttaliku bañ lay wax Omayra, maa ngi koy fàttaliku de, maanaam fàttalikul bañ la, maa ngi fàttaliku bañ lay wax Omayru, mooy Omar mu ndaw. Maa ngi fàttaliku bañ lay wax Omar. Li tax ñu ko doon wax Omar mu ndaw mooy Abu Jahl ibn Hisham nijaayam la woon, te moom turam Omar la tudd, Omar ibn Hisham la tudd. Moom nag moo ko féete woon mag, moo tax ñu doon wax Abu Jahlin Omar mu mag, moom ñi koy wax Omayr, mooy Omar mu ndaw. Mi ne ko maa ngi koy fàttaliku, maa ngi fàttaliku bañ lay wax Omar, ba nga jud, ba nga màggee, bañ lay wax Omar. Tey jii nag ñu ngi lay wax amirul muminin de. Na nga ragal Yàlla yow Omar, ittaqillaha ya Omar waadil fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ragalal Yàlla yow Omar, da nga maandu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Muy taxaw di waar Omar rek, te boobu nag ndeysaan màgget na. Ah, saxaaba yi naan waaw, toboronk bi màggetam toboronk bi taxawal buuri jullit bi ci naaj wu tàng wi di wax ak moom taxawaay bu gudd bi, kii kan la? Omar na leen kanaa xamu leen jigéen ji de. Hadihi almaratu allati samia Allahu qawlaha min fawqi sab'i tibaqin Mi ne ko kii mooy ndaw si nga xam ne moom la Yàlla wax ne mi ngi dégg waxam ci kaw asamaani juróom-ñaar de. Moo jaa koo xam ne Yàlla mi ngi dégg waxam ci kaw asamaani juróom-ñaar, moo ndax Omar du taxaw di ko déglu? Dana ko déglu de. Moom la Yàlla wax ci xaqam ne qad sami Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha de. Omar ne law amsakatni al-yawma kulluhu la adhaba anha illa li adaa'i salaati. Mu ne bu ma teewoon fii bés bi yëpp damay taxaw, du ma dem mukk. Bu ma fi taxawloon ba jant bi soo, du ma fi jógee mukk, lu dul waxtu julli jot rek ma dem jox ko ñëwaat mu dénk ma de. Waaye koo xam ne Yàllaa ngi déglu waxam, man kooku dinaa déglu waxam, man Omar de. Kooku mooy Xawlatu bintu Saxlabata de. Jigéen ju jàmbaar la woon, jigéen la joo xam ne jigéen ju ñeme dëgg la woon, waaye jigéen ju sell la de. Sellam danga ci xamee lu tax muy wax ak yonent bi rek Yàlla daal di dégg wax ji ci sens rek, Yàlla dégg wax ji, mën a taxaw ay saar daal di wàcc. Ngir lan? Ngir jotee gim jotee jëkkëram de. Am na Izzuddin ibn Abdusalaam daf doon jàngal taalibe mi, mu leen di jàngal darsu. Ci darsu bi nag mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fase na, yonent bi takk na, fase na, gëñoo na, zihaar na. Fekk am na benn taalibe boo xam ne taalibe bu ñor la, bu am xel la. Ba sëriñ bi waxee loolu ci darsu bi, mu bàyyi ba guddi rek mu dem fekk sëriñ bi ne ko: yaa ayyuhal cheikh, ana sami'tuka taqulu inna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tazawaja wa talaqa wa ala wa zahara, fa ana azunnu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ma zahara. Mu ne yow sama sëriñ, dégg naa léegi ba ngay jàngale darsu bi, mi ngi ci page 88, dégg naa léegi ba ngay jàngale darsu bi nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na, fase na, gëñoo na, zihaar na. Waaye man njortu naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zihaaru. Mi ne ko luy sa tegtal ci loolu? Mu ne ko Yàlla dafa wax ne wa innahum la yaquluuna munkaran min al qawli wa zuran. Ñii zihaar dañuy wax wax yoo xam ne wax yuñ sib la te nar rek la ñuy def. Te loolu azunnu anna hada laa yumkinu an yasdura min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man njort naa ne loolu du tabbi ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk, du gongee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi neen, waxi fen. Xam nga nga wax sa jabar na ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ndey, xam nga taxul mu nekk sa ndey. Kon loolu kon waxi fen rek la. Te daneen wax wax yuñ sib, xam nga wax jooju wax ju ñaaw la. Nga wax sa jabar ne ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ak ndey, xam nga loolu wax ju ñaaw la. Moo tax Yàlla ne munkaran minal qawli, wax juñ sib la ñuy wax. Mu ne nag bi ma jànge, bi ma xoolee laay jooju, ma xam ne lii jaaduwul mukk ci xaq yonent bi, ma xam ne yonent bi takk na, fase na, gëñoo na, waaye zihaaru de. Waaw, sëriñ bi xam ne loolu mooy dëgg de. Sëriñ bi xool seetaat seetaat bu jaay na ko waaw, zihaar moom yelloowul ci maqaam yonent bi, yonent bi zihaaru. Kon takk na, fase na, gëñoo na, waaye zihaaru de. Taalibe boobu taalibe bu ñaw la woon. Waaye mi ne taalibe bu ñaw la, dafa toog bés, dafa toog ba guddi rek, dafa toog ci darsu bi nii rek mu wax sëriñ bi ne ko Muhiddin Ibn Arabi al-Xaatimi moom lan la, loo xam ci moom? Mi ne ko yéeféer la. Mu Cheikhu Tijaan tuddee Cheikhul Akbar. Mu xaar ba guddi mu ñëw fekk ko ci néeg bi ne ko dama lay laaj, Muhiddin Ibn Arabi al-Xaatimi moom lan la? Mi ne ko mooy xutbu jamono ji. Mi ne ko ah sëriñ bi, yow sa ñaari waay kii na de, suba maa nga laaj nga ne yéeféer la. Mi ne ko waa loolu wax naa ko pour dëppoo fuqaaw yi ci li ñu wax, waaye nag li ma la wax nii mooy dëgg de, mooy xutbu jamono ji, moom rek la Yàlla di déglu de. Am na yoo xam ne dafa am fuñ koy waxee, am foo xam ne dafa am fuñ koy waxee de. Am na loo xam ne duñ ko waxee ci yenn barab yi, am na yoo xam ne danañ ko waxee ci yenn barab yi de. Fam ko ko laajee foofu du ko wax, dafay dëppoo fuqaaw yi jamono ji li ñu wax ci moom rek, moom loolu lay wax, gannaaw ñoom loolu lañ wax. Waaye nag ba mu duggee ci biir néeg bi laaj ko, wax na ko ne ko mooy xutbu jamono ji de. Atteeb ziyaara nga ko nga wax loolu sa jabar, loolu taxut mu nekk sa ndey de. Bu njëkk nag ku ko defaa rek sa jabar Moom fase nga ko fase gu dog sax. Waaye nag Yàlla nee na wa inna Allaha la afuwun gafurun. Yàlla jéggal na leen, baal na leen, defal na leen si ay yomb-yomb ba ëllëg képp koo xam ne wax na jabaram loolu ne ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ak ndey, Yàlla defal na leen ci ak yombal, mooy da ngeen di kaafara, bu ngeen kaafara rek jotaat seen jabar de. Buur ne walladina ñi nga xam ne yazaharuna dañuy zihaar min nisaayim ci jabar seen, zumma yauduna topp ñu nama dellu li ma xaalu ca lañ wax, fa tahriru raqabatin, nañ goreel jaam de, nañ goreel jaam. Képp ku waxati jabar loolu na goreel jaam min qabli an yetamassa, njëkk mu koy laalak de. Balaa nga jote waat ak sa jabar, boo ko waxee loolu pare, balaa ngaa jote waat ak moom di seq ak moom dara, buur nee na nanga ko na nga goreel jaam de. Boo amee jaam nanga ko goreel de, boo boobaa soog see jotaat. Zalikum loolu tuwaazuna def na waare, def na waar leen, tuwaazuna def na waare bi ci moom de. Wallahu Yàlla xabirun aji xam la mu bi ma taamaloon ci lépp lu ngeen jëf de. Buur ne fa man lam yajid ko amul nag, fa siyaamu na ma woor, fa siyaamu shahrayni na woor ñaari weer mutataabi'ayni ñi di ñaari way toftaloo de, min qabli an yatamassa njëkk mu koy laalak de. Ku amul nag jaam bum goreel ba mën a jot jabaram, na oor ñaari weer yu tegalantoo. Bu ko ooree ba pare rek mu jëlaat jabaram de. Fa man lam yastati ku àttanut koor googu, fa itaamu sittina na lexal 60 miskinan ci miskin de, njëkk mu koy laalak na goreel lool, na lexal 60 miskin de. Zalika loolu li tu'minu ngir ngeen gëm billahi ci Yàlla wa rasuli ak yonentem. Wa tilka yooyu la atti yuñ tudd hududullahi mooy dexil Yàlla de. Walil kaafirina way war na way weddi ñi nag alaabun bugal alimun ngay aji métti de. Kon atteeb zihaara ngoog, kaafaraab zihaara ngoog, ku wax jabaram loolu rek ne ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ak ndey, nga wax ko loolu rek, su boobaa boo ci bëggee jotaat da ngay def kaafara bi, da ngay goreel jaam. Boo ko amut nga mën a nga oor ñaari weer yu tegalantoo, boo ko mënul nga lexal 60 miskin de. Wala qad anzalna te inna alladina naka ñi nga xam ne yuxaaduna daneen wuuteeg laaha Yàlla wa rasulahu ak yonentam, ak kubitu toroxal na leen kama kutiba naka mu toroxeeloon alladina ñi nga xam ne kama kubita naka mu toroxee leen alladina ñi nga xam ne min qablim aji nekk leen ci njëkk seen de. Yàlla nag wax ne ñi nga xam ne dañuy uuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci àtte yi mu def, mu ne ñooñu Yàlla toroxal na leen comme num toroxeeloon ñi nga xam ne ñoo uute woon ak seen yonent yi de. Waqad anzalna wàcce nañ ayatin kawtef si bayyinaatin yee aji leer de. Walil kaafirina war na way weddi ñi azaabun mbugal muhinun bay borom ak doyli de. Yawma yabaasu kañ la mi ne yawma yabaasuhum bés ba def na dekkal leen laaw Yàlla jamian mboole seen te pencam Yàlla. Afa yunabbihum daf na solo leen bi ma amilu ci lañ jëf de. Bés buñ demee nag pencam Yàlla ba Yàlla dekkal mboolem mbindeefi Yàlla yépp, Yàlla dekkal leen, mu ne keroog boobu nag Yàlla dana solo mboolem jaami lépp luñ mos a def, lépp luñ mos a def rek keroog Yàlla dana leen ko solo de. Axsaahu takk na ko laahu Yàlla, bépp jëf bu ngeen jëf rek Yàlla mi ngi ko takk de. Wa nasu fàtte nañ ko ñoom, yéen nag fàtte ngeen ko, waaye Yàlla moom lépp lu ngeen mos a def fàttewu ko de. Laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha wajadu ma amilu xaadiran. Dégg nga de, lépp lu ngeen def da ngeen ko fekk mu teew. Yàlla nee na téere bi du bàyyi dara. Wajadu ma amilu xaadiran, lépp lu ngeen def yéen ko fekk. Moo tax yéeféeri ba mu jotee téere ba mu ne laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha.
Lépp loo xam ne mos nañ koo def ci bàkkaar bu mag wala bàkkaar bu ndaw wala jëf ju baax wala jëf, lépp téere bi mi ngi ko takk de. Moo tax yéen fàtte ngeen ko, waaye Yàlla moom takk na ko. Doomu aadama lépp lu mu def ci semaine bi sax, boo ko laajee wax jëm ca wax ak lam ci jëfoon ñaareel da koy fàtte de. Am na ñoo xam ne moom lu ñu def tey, boo leen ko laajee suba fàtte nañ, xamatuñ ci dara. Ah, rawatina nag nga dund ay at ci àddina, nekk di def, di def, di def, di def, xam nga yaa ngi fàtte, ndax yow yaay insaan. Waaye Yàlla moom lépp loo mën a def rek moom mi ngi ko takk de. Moo tax buñ ñëwee pencam Yàlla mu yëpp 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 mi ngi ko takk de. Fekk yéen fàtte ngeen ko de. Wallahu Yàlla shahidun aji seetlu ma ala kulli shay'in ci lépp lépp de. Alam tara kanaa xamu ne anna Allah naka Yàlla yaalamu dana mu xam maa fi samawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi lardi ak la nekk ci suufi juróom-ñaar de. Wàcc na ba nga xamee ne yéeféer yi ak naafeq dañ doon toog di déyante rek, déyante rek, toog ak julli yi nii, buñ toogee ñaari ni déyante déyante rek, di wax rek, te wax ju ñuy wax yëpp jëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax wax yu ñaaw rek. Buur nag wàccee laay, wàccee lool, wàccee laay ji ne alam tara kanaa xamul anna Allah naka Yàlla yaalamu dana mu xam maa fi samawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi lardi ak la nekk ci suufi juróom-ñaar. Maa yakunu nekkut min najwa salaasatin ci diyaaleeg ñett illaa huwa ndere moom raabihum aji ñeenteel la mu leen, wala xamsatin du caageen juróom illaa huwa ndere moom saadisuhum aji juróom benneel leen de, wala adna du caageen lu gën a suufe min zalika ci loolu, wala akthara du caageen lu gën a bëri illaa huwa ndere moom maahum aji ànd na mu yéen de, ayna maakaanu fu ngeen man di nekk de. Yàlla, naafeq yi ak yéefee dañ daan toog rek beru, ñaari ni nekk fee, ñetti ni nekk fee, ñiy jëw yonent bi rek, di wax wax yu ñaaw, di wax ci jullit yi wax wax yu ñaaw rek. Yàlla nag wax ne kanaa xamu leen ne ñetti nit fu ñu toog di wax rek man maa leen ñeenteel, bu ma gisul it man maa ngi leen ñeenteel. Juróomi nit fu ñu toog di wax man maa leen juróom benneel, ak lu gën a suufe lool ak lu gën a bari lool. Benn it bu toogee di wax man maa ko ñaareel, ñaar it bu toogee man maa ko ñetteel de, juróom ñaar it bu toogee man maa ko juróom ñetteel, 50 bu toogee man maa ko 11eel de. Mu tuuti wala mu ndaw, ku mën a toog, mbooloo mu mën a toog rek, Yàlla ma nga toog ànd ak ñoom de. Fu ngeen man di nekk maa ngi ànd ak yéen. Xam nga kooku bàyyi mi ne kooku jafe naa nëbbu, jafe naa nëbbu lool. Foo man di nekk ci asamaan ak ci suuf, ci ndeyjoor ak ci càmmooy, foo man di nekk rek Yàlla ma ngi fa nekk ànd ak yow de. Ni mu nekkee fii noonu la nekkee ci mbedd mi, noonu la nekkee ci jumaa ja, noonu la nekkee ca marché ba, noonu la nekkee asamaan, noonu la nekkee suuf, noonu la nekkee ci garab gële, noonu la nekkee ci bunt bi, noonu la nekkee, noonu la nekkee, noonu la nekkee, noonu la nekkee de. Fu ngeen man di nekk rek mi ngi ko. Kooku moo daj xab lépp, moo ko daj. Moo tax mi ne woo maa feneen beneen laay mi ne woo maakum ayna maa kuntum de, maa ngi ànd ak yéen fu ngeen man di nekk rek, maa ngi ànd ak yéen de. Kon nag ñoom naafeq yi ñoom xamuñ de yii ñuy def nii, jëw yii ñuy def yonent bi, yooyu yëpp buñ toogee di ko def rek teg ne kenn déggul leen wala kenn gisul leen, man maa ngi fa de. Bàyyi nee na laay ji wax na ne ñett fuñ toogee moom moo leen ñeenteel, juróom fuñ toogee moom moo leen juróomeel, waaye waxut ne ñaar isnaani illaa huwa salisuhum, waxut ne ñaar fuñ toogee moom moo leen ñetteel. Mi ne lu ko waral mooy nasaraan ñeen ñi dañoo réer ba def Yàlla yi muy ñett, te lépp loo xam ne dafay dëppook seen pas-pas Yàlla moom da koy daw. Shariatul muhammadiya lépp loo xam ne dafay dëppook pas-pas boo xam ne pas-pas yi weddi Yàlla la, moom daf koy daw. Moo tax tudd ko, waaye ñàkk gi nga ko ñàkk tudd terewul fu ñaar toogee moom moo leen ñetteel de. Waaye nag du ko tudd, ndax bu ko tuddoon rek kon dafay dëppook ñoom seen pas-pas. Te man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum de, képp koo xam ne yaa ngi nuru nuru aw nit, yaa ngi mel ni yaa ngi bokk ak ñoom de, yaa ngi mel ni ñoom de. Moo tax Yàlla waxul lool de. Muy nabbihum topp mu solo leen bi ma amilu ci lépp lu ngeen jëf yowmal qiyaamati ca pencam Yàlla. Inna Allah naka Yàlla alimun aji xam la mu bi kulli shay'in ci lépp lépp de. Alam tara kanaa gisul ila alladina jëm ci ñi nga xam ne nuhu tere nañ leen Ani najwa ci diyaale, zumma yauduna, topp ñu dellu, limaanuhu, ca lañ leen tere, anu ci moom de. Mu ne kanaa gisoo ñi nga xam ne Yàlla daf leen tere woon ne bu leen nekk di diyante, Yàlla tere leen ko pare ñi ci delluwaat di ko def de. Wayeta naa jaw ne danañu dee diyante bilismi ci bàkkaar wala duwaane ak noonante wa maxsiyati rasuli ak mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñoom nag seen dee lii rek la, buñ toogee daal di dee mooy yonent bi rek la ñuy jëw, di jëw yonent bi, di mooy yonent bi, lépp lu mu wax rek ñuy weddi ko, di def ay bàkkaar, di def loo xam ne daf leen indil bàkkaar. Loolu rek la ñuy def ñoom naafeq yi def ak yahuud yi, loolu rek la ñuy def seen diyaale de. Di xool nag julli ñi, xam nga mbooloo bu toogee ñenn toog fee beru di xoolan di waxante rek, loolu mën naa dem ba mën naa jeexital ñu toog ne waa ñii ci lan lañ nekk. Loolu di leen ragal loo, di leen tiit loolu teg na ci pexe lañ nekk, dañuy pexe pour nuñ leen alage wala nangam ak nangam, yooyu yëpp noonu la ñuy def de. Waaye nag pencam Yàlla daneen xam ne Yàlla tere woon na leen loolu de. Wa ida jaauka xayyawka bi ma lam yuxayyika bihi llaahu, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne lenn ci naafeq yahuud yi buñ ñëwaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu, xam nga julli ñi assalaamu aleyka lañ koy nuyoo, waaye ñoom buñ ñëwee ci yonent dañ ne ko assalaamu aleyka, saamu aleyka. Saam mooy firi dee, dee lay firi, saam dee lay firi. Bu ñëwee ne ko assalaamu aleyka, dee Yàlla nekk ci yow, loolu rek lañ koy wax. Des nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak ndey Aïcha, ah benn naafeq yowoon ñëw rek waaye yonent ne ko assalaamu aleyka, yonent bi ne ko wa aleyka. Fekk ndey Aïchata radiyallahu anha dégg na ko, mu mer ne ko wa aleyka al mawtu wa laanatullahi wa ghadabuhu, Yàlla na dee nekk ci yow ak meram Yàlla ak sori ak rëbbam Yàlla, Yàlla nekk ci yow de. Mer yonent ne ko Aïcha, looy def nii di mer, looy def nii? Mi ne ko yonent bi kanaa déggoo lim la wax, kanaa déggoo lim la wax, ma samita ma qaala laka, kanaa déggoo lim la wax, qaala laka assaamu aleyka, assaam saam mooy dee. Li tax moo wax loolu? Yonent bi ne ko sallallahu, kanaa gisoo lu ma ko delloo? Man bi ma ko waxee dama ne ko wa aleyka, daf na ma dee Yàlla nekk ci yow, ma ne ko ak yow it dee Yàlla nekk ci yow. Te man daneen nangu sama ñaan, moom duñ nangu ñaanam. Man sama ñaan daneen ko nangu, moom duñ nangu ñaanam de. Loolu moo tax ma wax loolu, waaye dégg naa li ma wax, xam naa li ma wax, naa fekk yi baaxuñ de. Buur nag ne wàccee laaya ji, wa iza jaa'uka, dem dikkal lañ la, xayyawka, danañ la nuyu yow yonent bi sallallahu bi ma lam yuhayyika, te la la nuyuwut bii ci moom allahu Yàlla de. Ñoom daneen la nuyu ci li nga xam ne Yàlla nuyoowul la ko de. Yàlla lim lay nuyoo mooy assalaamu aleyka, assalaamu aleykum, loolu la wàccee ci ñeen. Waaye ñoom bu ñëwee dañ naan le assalaamu aleyka de. Wa yaquluuna, danañ wax nag fii anfusihim, ci bopp seen, lawlaa yuadibuna, lawlaa yuadibuna, lu tere mbugal ñi allahu Yàlla bi ma naqulu, ci lañ wax de. Gis nga ku bon noonu lay def. Ñoom xam nañ ne ñoom ñi ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko waxee loolu daal di daw dem ree naan xëy kii yonent bi Yàlla la. Xam nga ne kii du yonent de, day wax rek. Moom su fekkee kay yonent bi Yàlla la, ah liñ koy def nii ñu ngi koy wax ne ko asalaamaaleykum, di ko wax di ko lor nangam ak nangam, moom defuñu dara, dara daluñu. Kon kii xam nga ne du yonent bi Yàlla de, ay kii di ree rek. Noonu nag da ngay gis koo xam ne mi ngi dëkk ak benn kilifa di ko tooñ, di ko woowaa ju ñaaw, di ko wax lu ne, dara du ko dal ci àddina, dara du ko dal. Moom dafay teg ne dafa nekk ci dëkk, fekk nekkul ci dara, day taxaw fee ne kii bu nekkoon wëlli wala bu nekkoon dara, xam nga ne dara dana ma dal. Waaye duur wëlliw duur dara, moo tax dara daluma, te lu ne laa koy def. Na xam ne wëlliw bi yëg na ko, waaye daf ko bàyyi ci biir, daf ko bàyyee ki mu jar a bàyyee de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na li ko naafeq yi di wax. Ñoom ñi ngi teg ne ñi ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loruñ yonent bi, mënuñoo lor yonent bi de. Wax juñ ko mën a wax ci wax ju ñaaw rek moom xam na ko. Kon li leen dalu rek moom la neex de. Waaye nag Yàlla ne ko nañ leen bàyyi, bàyyil ma bàyyi leen rek de. Buur ne ñoom nag loolu la ñu wax ci liñ koy wax nii, li tax dafa ñu def. Buur ne xasbuhum, doy na leen a jahannamu, jahannama, yaslawnaha, deneen xarab ko de. Fa bi sa bon na almasiru, delluwaay ba ndem safara laa de. Ñoom nag bàyyi leen rek liñ lay wax di leen lor, ñuy wax ay wax naan nangam ak nangam, bàyyi leen rek, ñoom ñëpp bu ñëwee ma dugal leen safara de.
Xam nga loolu moo gën a métti. Bàyyi mi ne dara, mi ne caay-caay mi ngi yem ci kéeféer, waaye nag mi ne mbugal mi ngi yem ci safara de. Waaw. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, ida tanaajaytum, nem na mu ngeen diyaale yéen, fala tatanaajaw, bu leen diyante, bil ismi, ci bàkkaar, wala bil ismi, ci bàkkaar, wala udwaani, ak noonante, wa maxsiyati rasuli, ak mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki nga xam ne noonu la koy naafeqee yahudi di defee de. Yéen nag bu ngeen namee diyante, yéen ñi gëm Yàlla, bu leen diyante ci loo xam ne daf leen indil bàkkaar wala noonu yonent bi wala mooy yonent bi, comme ni ko naafeqee yahudi di defee de. Watanaajaw, ni ngeen diyaale, ni ngeen diyante, bil birri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Wattaqu, ragal leen laa Yàlla, alladi, Yàlla ma nga xam ne, tuxsharuna, def na pang leen, ilay yi ngeen jëm ci moom de. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne ëllëg yéen ñëpp dañ leen pang ngeen jëm ci moom de. Innama najwa, naka diyaale bàkkaar ak yu mel ni moom, mina cheytaani, mi ngi bàyyeekoo ci cheytaane de. Loolu yëpp cheytaane moo leen koy defal, di leen xor, di leen wax loo yooyu ñi noonu yonent bi, di mooy yon, di wax wax yu bon jëmee ko yonent bi ak ci julli ñëpp, seytaane moo leen koy defee de. Li yoxdina, ngir na tiital, ngir na jàqal, alladina, ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ, ngir def nañ ko rek ngir jàqal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Buñ toogee ci mbooloo di jëw, di wax nga leen ni julli ñi di leen xool ñu mel ni dañoo nekk ci ay pexe nangama nangam, loolu yëpp dañuy def de. Waaye nag buur ne wa laysa bi daarihim, déet ñi aji lor leen, shay an dara, illa bi idnillahi, ndere ci ndigal Yàlla. Loolu ñuy def di diyaa leen di déyante, loolu mënuñ leen a lor, benn xeeti lor mënuñ leen koy def lu dul ci ndigalal Yàlla de. Waalallaahi, ci Yàlla, fal yatawakkali, na dërlu, almuminuuna, way gëm ñi de. Yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi. Kooku lu ko wasal wàcc na ci bu njëkk mbooloo saxaaba yi, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogee, ñëpp koy bëgg a jege, ñëpp koy bëgg a jege, ñëpp ñëpp dañuy bëgg ñëw rek jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp toog nag. Bés nag Sidna Ali di ñëw. Bi mu ñëwee, ba muy ñëw, ñëw fekk ñëpp a ngi toog, mu xajal xajal fu mu toog, kenn mayu ko mu toog rek. Sidna Abubakar jug na ko kaay toog fii, gis na ko kaay toog fii. Yonent bi xool ko ne kenn xamul ngëneel, laa yaarifu alfadla illa min annaasi illa zawu, maanaam kenn xamul ngëneel rek lu dul boromam de. Ngëneel kenn xamu ko lu dul ko am ngëneel. Nga nit ki boo amul ngëneel doo joxe ngëneel, boo amul ngëneel doo jox kenn ngëneel. Seydina Abubakar moom am na ngëneel de, xam na ne tamit Seydina Ali mi am na ngëneel. Moo tax bi Seydina Ali ñëwee ñëpp toog, ñëpp toog, kenn jugul, moom dafa jug na ko kaay toog fii de. Yàlla nag daal di wàccee laay ji ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, ida qila ndem wax ida qila ndem wax nañ lakum ñeel leen, tafassaxu, yaatal leen, fafsaxu, yaatal leen de, yafsaxi a yafsaxillaahu, dana mu yaatal Yàlla lakum ñeel leen. Bu leen Yàlla waxee ne leen yaatal leen, na ngeen yaatal de. Bu ngeen bëggee Yàlla yaatal leen. Moo tax boo toogee ci jotaay ak jotaay bu mën a doon, moo xam jotaay zikkar, sa mbokk ñëw, puusal rek nga may ko mu toog, jërul sax ngay jóg, waaye puusal rek may ko mu toog. Waaye da ngay gis koo xam ne dana ñëw ci jotaay, jotaay xam-xam, jotaay zikkar, jotaay bu mën a doon, wóor na yow boo puusee sa morom kii dana toog, nga toog rek bañ a puuse, yaakaar ne sax boo puusee sa maqaama day wàññeeku. Fekk loolu mënta wàññi sa maqaama, loolu mooy tax nga am maqaama. May gi nga ko may mu toog, loolu moo lay may maqaama de. Moo tax Yàlla ne bu ngeen bëggee Yàlla di leen yaatalal seen mbir, seen bépp mbir mu ànd yaatalal leen ci àddina ak ci àllaaxira ak ci aljana, mooy di leen yaatalal seen mbokk de. Loolu nag bàyyi ne laay joj mën nañ cee déggee lu nekk. Yaatal ko, boo amee te amul dimbale ko, boo amee yére te amul yére yum sol jox ko mu sol, boo amee lekk te amul lekk tibbal ko sa lekk yóbbul ko. Loolu yëpp mën naa dugg ci loolu de. Demeen ba mu jeex, ndax Yàlla mi ngi ci ndimbalal jaam bi, fekk jaam bi mi ngi dimbale mbokkam de. Wa ida qila, ndam wax nañ, foofu la. Wa ida qila, ndam wax nañ, unsuzu, buur leen, fansuzu, buur leen de.
Buñ leen waxee ne leen buur leen jëm ci julli wala ci jihaad wala lu mën a doon rek buur leen. Buñ leen waxee ne leen puus leen, wala buñ leen waxee ne leen puus leen rek puus leen de. Ñu ne laay ji bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak ay saxaaba. Bi mu toogee ñoom, mbooloo ñëw bokk ci Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñi toogoon ci kanam ñu ne leen puus leen ngeen may waa Badar ñi ñëw toog nii jege ma. Ndax yonent bi dafa fonkoon waa ñi fekk woon Badar, daf leen a fonkoon lool, ndax dañoo àndoon ak yonent bi ci jamonoy jafe, jamonoy ñàkk, jamonoy métti. Te keroog xare boobu, keroog buñ gañoo rek lislaam farde. Moo tax yonent bi fonk leen waa Badar. Moo tax dana ñëw ci laaya ji ñëw ci gannaaw ëllëg insha Allah, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk na waa Badar de. Ah, bi mu defee loolu rek naa fekk ne kii billaay Muhammad mi jaaxal nañ kii moom mu ne gënale, dafa xam ne ñii amuñ dara rek moo tax mu leen di puus di oo borom xaalis ñuy toog ci kanamam. Kii bàyyi nee na naa fekk ngo kenn mënta mucc ci moom, loo def rek mu wax de. Buur ne yar fay dana yëkkati laahu Yàlla alladina ñi nga xam ne amunu gëm nañ minkum ci yéen, ñi nga xam ne yaa gëm nañ ci yéen, Yàlla dana leen yëkkati, yëkkati leen ay daraja yu kawe de. Walladina ñi nga xam ne uutu joxeef na ne al ilma xam-xam darajaatin ay daraja de, dañ leen yëkkatil ay daraja de. Mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ci yéen, Yàlla dana leen yëkkatil daraja. Kanam mooy waa Badar ñooñu ba ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na leen teg leen ci kanam, ndax ñoom dañoo am daraja yu kawe. Lu tax ñi am ko? Àndoon nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy ñàkk, jamonoy jafe, xeex Badar ba lislaam taxaw. Waaye nag ci ñi gëm Yàlla, Yàlla dana ci yëkkati daraja ñi nga xam ne nag ñoo am xam-xam de. Bàyyi mi ne ngëneeli xam-xam ngoog ñëwati na. Yàlla tudd na ci Alquran xam-xam, waaye mi ne xam-xam luñ ci jublu ci xam-xam biñ wax mooy xam-xam boo xam ne dafay jëriñ, xam-xam boo xam ne daf lay doon loo ragal Yàlla ak topp Yàlla de, ak xam lépp loo xam ne dafay aju ci Yàlla, ak xam lépp loo xam ne dafay aju ci diineem ji de. Loolu buñ waxee xam-xam, loolu mooy xam-xam buy jëriñ de. Bàyyi mu ne bépp xam-xam boo xam ne jëmeewu la ci Yàlla, bëgguloowu la Yàlla, mi ne moom loolu tuddeewu ko xam-xam, waaye métier la ko tuddee de. Ak lu mu mën a doon, mi ne métier la ko tuddee. Tudd na nag ngëneelal xam-xam, wax na ne xamal na Aadama tur yëpp. Wax yonent bi wax na ne al ulamaaw warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Wax na ne inna ma'shara al anbiya la nuras, ñun mboolem yonent yi duñ ñu doon de. Bàyyi mi ne dàq na ndondu ci donn te ci askan, ndax wax na ne borom xam-xam yi ñoo donn yonent yi de. Kon saxal na askan ci fàggu téef ci nekk ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dàq na ndono ci juddu de. Yàlla def na Aadama mooy njëlbeeni xalifa bi Yàlla ci kaw suuf, moo njëkk nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Waaye bi ko Yàlla naree fal ba malaaka yi nemmeeku jëm ci xilaafa ak Aadama, dañ ne atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa, ndax da ngay def koo xam ne ci suuf ñoom yàq rek lañ fay nekkee ak tuur deret de. Ah, Yàlla daal di xamal Aadama mbooleem tur yi, daal di teg malaaka yi, teg Aadama. Aadama lii lan la? Mi ne nangam. Malaaka yi lii nangam, ñi ne xamuñ ko. Aadama xam ko de. Ah, ñi xam ne kii nii war naa nekk xalifa Yàlla de, ndax xam-xam bi ko Yàlla xamal de. Kon moo tax Yàlla ne dana yëkkati xam-xam, dana yëkkati ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ci yéen. Waaye ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, dana leen yëkkatil ay daraja de. Wax na ci beneen laay ne shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Yàlla ba mu seedee yàllam gi, gannaaw gi malaaka yi ñoo ko seedee, gannaaw gi borom xam-xam yi de ñoom ñooy ñetteeli daraja ji de. Gannaaw Yàlla ak malaaka yi rek borom xam-xam yi ñoo ñëw de. Wax na feneen ne innama yaxsha Allaha min ibadi al ulama de. Ñi nga xam ne ñoo koy ragal ci jaam yi mooy borom xam-xam yi de. Sidna Ali wax ne aleykum bil ilmi fa inna al ilma xayrun min al maali. Mu ne na ngeen taxoo xam-xam, Xam-xam moo gën alal ci ay barab yu bari de. Alal saa yoo koy dundalee mi ngi jeex. Boo amoon ay milliards ba du seen ngay génnee di génnee di génnee, fu mu jëm jeex rek la jëm de. Xam-xam nag heure boo koy dundale rek muy gën a yokk, heure boo toog di jàngale rek sa xam-xam di gën a yokku de. Mu ne alal dafay sonal borom bi, ndax waxtu nekk yow yaa koy garder di garder sa alal, waaye xam-xam boo ko amee moom moo lay garder foo jëm rek, xam-xam moo lay garder de. Mu ne alal boo ko amee boo dee rek mu tàqali ko yow. Alal moom bay nit ki di roxom gi di dog rek keroog tàqali moom sa alal ji, waaye xam-xam moom dafay ànd ak yow boo dee, boo duggee sa bàmmeel ba ba ngay dekkee, ba ngay jàllee siraat, ba ba ngay dugg aljana, yaa ngi ànd ak sa xam-xam de. Moo tax kon xam-xam, Seydina Aliou nee na moo gën alal de. Wax na ne al ulamaau, Baay wax ne al ulamaa ahyaun wa in maatu wal juhalaawu amwaatun wa in baqaw fi qaydil xayaati. Boroom xam-xam yi mi ne ñoom way dund lañ, buñ dee sax dañuy dund. Ana boroom xam-xam yi fi nekkoon am xam-xam lool, tey jii ba tey ñu ngi jëriñoo seen xam-xam. Tey jii dem nañ bu yàgg, ña ngi ci biir bàmmeel, waaye terewul ñu ngi leen di fàttaliku waxtu ne, waxtu ne ñu ngi tudd ay borom xam-xam, waxtu ne ñu ngi tudd ay borom xam-xam. Kon ñooñu seen jëmm yi lañ suul rek, waaye ñi ngi dund ba tey de. Mu ne nag ñi réer ñi nag ñoom way dee lañ, donte ñi ngay dund sax, ku réer xamu dara, kooku dafa dee, donte mi ngi dund sax dafa dee de. Wallahu Yàlla xabirun aji xam la moom bi maa taamaloon ci lépp lu ngeen di jëf de. Yaa ayyuha alladina amanu ida naajaytum rasula, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëri woon lu ñuy laaj yonent bi, di laaj rek, di diyaaleeg moom rek, di diyaaleeg moom rek. Yonent bi ci baax jikkoom dafa baax moom yonent bi. Bu daan dox ci mbedd ak xale bu ndaw na ko yaa rasul, yonent bi damaa am ci waa yonent dafay taxaw xaar ko ba mu wax ba pare yonent bi dem. Léeg-léeg mu toog ci jotaay, kenn ñëw rek, muy mag muy xale, ñëw dee ko rek ne ko dama laa soxla de. Yonent bi jug dem taxaw ak moom fee mu wax ba pare. Bàyyi nag ñu ne loolu yonent bi nangu na ko, waaye boromam nangu ko de, bëggul kenn ku ko sonal. Mu ne nag noonu nag ñi koy diyaaleeg moom di diyaale di ko kii rek. Mi ne rawatina borom alal yi, ñoom dañoo bëri woon lu ñuy diyaale yonent bi. Borom alal yi dañuy laaj yoon di ñëw di diyaaleeg moom rek, di diyaaleeg moom. Moom borom alal ñaareel dafay laajte rek, day laajte rek nangam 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 nangam. Xam naa danañ ko laaj sax seen commerce bi rek nangam ak nangam yi yëpp dañ ko laaj. Ba sonal yonent bi, ba tax fuqaraaw yi nga xam ne dañoo ñàkk mënuñoo jot sax ci yonent bi ndax ñoom. Yàlla nag daal di wàccee laaya ji de ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaañi gam alquran, iza najaytum, dem na mu ngeen a diyaale rasula yonent bi, fa qaddimu jiital leen bayna yaday najwaakum njëkk a diyaale seen de sadaqatan sarax. Zalika loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen, wa atxaru te moo gën a laab ci bàkkaar de. Fa in lam tajidu ndem amu leen la ngeen saraxee, fa inna Allah naka Yàlla xafurun aji baal la mu ñeel ay xejjam, rahimun aji yërëm la mu leen de. A ashfaqtum ndax da ngeen ragal an tuqaddimu ba ngeen jiital ak bayna yaday najwaakum njëkk a diyaale seen sadaqaatin ay sarax de. Fa is lam tafaalu ndem defu leen sarax yi, wa taaballaahu dana nangul Yàlla tuba aleykum ci yéen de. Yàlla daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee ci moom laay wax saxaaba yi loolu ne leen bu ngeen namatee diyaale yonent bi daal, na ngeen saraxe ba pare, ngeen soog a diyaale moom de. Borom xaalis yi nag bañ leen waxee loolu rek, ñoom ne balaa ngeen diyaale yonent bi da ngeen di saraxe ba pare, sarax miskin yi, ngeen pare ngeen diyaale moom. Ñoom nag ñi nay seen alal yi, nay seen alal yi, faqiir yi ñoom tamit amuñ luñ joxe. Seydina Aliou nag wax na ne laay ji ba mu wàccee man rek maa ko jëfee, ñi folli ko. Mujj gi Yàlla daf koo folli. Seydina Aliou moo gën a ñàkk ci saxaaba yi, waaye moom rek moo jëfee laay ji de.
Ndax ba Yàlla di wax loo fekk na mu liggéey ci toolam yahud ba mu am fa benn dinaar, mu ñëw bëgg diyaale yonent, dem def ko ay dirham, ay weccat. Heure bu bëggee diyaale yonent bi rek ñëw jox ko, daal di diyaale moom de. Moom rek moo ko jëfee, ñu folli laay jooju de. Kon laay jooju mi ngi ci Alquran, ñu koy jàng, waaye folli nañ atte bi, waaye terewul laay jàng ci Alquran de. Wa fa aqimu, taxawal leen asalaata julli, wa aatu, joxe leen azakaat azaka, wa atiu, topp leen laaha Yàlla wa rasulu ak yonentem. Wallahu, Yàlla, xabirun, aji xam la mu bi ma taxamaloon ci lépp lu ngeen jëf de. Alam tara ila alladina tawallaw qawman ghadiba allahu alayhim. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Abdullahi Ibnu Nabtal. Naafeq la woon, naafeq la woon boo xam ne naafeq bu mat la ak naafeq. Bés da doon dugg si yonent bi, yonent bi ne góor dana dugg ci man goo xam ne la làmminam làmmini seytaane la, xolam xolob seytaane la. Mu dugg rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di rafetal kanamam, wax ak moom. Bi mu demee rek, ndey Aïcha dana ko: "Subhanallah, ah yonent bi, loo def nii nag? Yow li nga wax ci ndax góor gi yëpp muy ñëw nga koy feeñalal kanam." Yonent bi ne ko: "Man dinaa tàllal sama kanam, dinaa rafetal sama kanam ci ñenn ñi, fekk sama xol mi ngi leen di rëbbu de. Ndax man Yàlla daf maa yónni pour may maslaha ak nit ñi, di yéwénoo ak ñoom, waaye loolu rek la. Waaye maa ngi koy tàllal sama kanam, waaye sama xol mi ngi koy rëbbu de." Ca Madina, ca Madinatul Munawwara, ca jamono ji sell jooju, bàyyi nee na 300 naafeq ak 60 naafeq ci góor ña ngi fa woon ca jamono yonent bi. 100 naafeq ak 60 naafeq ci jigéen ña ngi fa woon. Bàyyi nag ba mu koy wax nee na lu ko ëpp mi ngi ci Medinaam gi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Buur nag wàccee laaya ji ne: alam tara, kanaa xamul, ila alladina, jëm ci ñi nga xam ne tawalaw, méngoo nañ, doo ko firee dëddu de, tawalaw, méngoo nañ, xawman, aw nit, xadiba allahu, mere na Yàlla, alayhim, ci ñoom, maahum, déet ñoom, minkum, ñuy bokk ci yéen jullit ñi, wala minhum, du caageen ñuy bokk ci yahood yi de. Muzabzabiina rek lañ, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Mu ne nag karaa gisoo ñi nga xam ne dañoo méngoog yahood yi, nga xam ne dañuy ñëw ci yéen jullit ñi, wax leen ne leen ci jullit ñi lañ bokk, yéen lañu ànd ak nangam ak nangam. Waaye yéen buñ dëddoor jëm ci nangam rek, ña ngay méngoog yéeféer, ña ngay xaritoog ñoom, ña ngay nekk ci ñoom rek. Bokkuñ ci yahood yi, bokkuñ ci yéen jullit ñi, bokkuñ ci yahood yi, ay naafeq rek lañ de. Buur ne ñooñu wa yaalifuna, danañu gañ alal kasibi, ci fen. Dañuy fen rek de bu ñëwee ci jullit ñi di wax ne gëm nañ leen, di wax rek, fekk li ñuy wax noonu yëpp dañuy fen de. Wahum, ñoom, ya'lamuuna, dañuy xam ne ñoom dañuy fen de. Ñoom sax xam nañ ne ñoom dañuy fen de. Aadallahu, xadul na Yàlla, lahum, ñeel leen, azaban, mbugal, shadidan, ngay aji tadde. Innahum, naka ñoom, saa bon na, maa kaanu, lañ nekk, yaamaluna, di jëf ko ci mooy Yàlla de. Ittaxasu, jàpp nañ, aymaanuhum, ay ngëñ seen, junnatan, mu dik sutura, junnatan, mu dik pakk ñeel seen bopp ak seen alal de. Fa saddu, tañ fekk, an sabilillahi, walis yoonu Yàlla de. Ñoom nag bu ñëwee ci yéen dañ leen di gëñal, di wax ne ñoom ci yéen lañ bokk de. Waaye loolu yëpp dañ koo def ngir lan? Ngir bañ rek ñi laaj leen dee wala ñi mucc ci jaasi ji de. Ndax Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka na nga xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah de. Buñ waxee laa ilaha illallah, ñoom goreel nañ seen bopp ci jaasi ji de. Yonent wax ne digal nañ ma ma xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah. Buñ ko waxee rek, mucc nañ, ma gore, mucc nañ, ma aar nañ seen bopp ci jaasi ji, waaw, ak seen alal yëpp mucc na de. Loolu nag moo tax ñi wax laa ilaha illallah, wan ne gëm nañ Yàlla, fekk gëmuñ ko, fekk seen xol yi àggut fa, seen làmmiñ rek lañ ko wax de. Loolu moo tax loolu nag wax nañ ko pour bëgg am seen jigéen ñi, pour mën a takk jigéen ñi jullit ñi, pour mën a it seen alal it mucc, kenn du leen laaj alal, pour ba mu mucc ci jaas ji ba kenn du leen rey de. Loolu rek la ñuy def de. Buur ne fa lahum, ñeel na leen, azaabun, mbugal, mu ngi nun bay borom ak doyadal de. Lan tux ne defut jëriñ leen, defut jëriñ anhum, ci ñoom, Amwaaluhum ay alal seen, wala awlaadum du caageen ay doom seen, minallahi ci mbugalam Yàlla de, shay'an dara. Loolu mënul leen a jëriñ dara de. Seen doom yooyu ñu am ak seen alal yooyu ñu am, loolu mënul leen a jëriñ ci mbugalam Yàlla dara de. Ulaika ñooñu la gaay ashaabu naari ñooy waromi safara, hum ñoom xaaliduna way beel lañ fi haa ci jooju la safara de. Uskur fàttalikul yawma yab'asu bés ba daf na dekkal Allahu Yàlla jami'an mboole seen, fa yaxlifuna danañ gëñ lahu ñeel ko. Buñ demee pencam Yàlla nag, Yàlla taxawal jaam yëpp, ñoom nag ñi ngay gëñ de comme nañ doon gëñalee julli ñi de. Kama yaxlifuna naka ñuy gëñalee lakum ñeel leen, ñoom nag ña ngi leen di gëñal de. Wa yaxsibuna danañu njorto annahum naka ñoom ala shay'in aji nekk lañ ci njëriñ de. Maa am gëñ googu ñuy gëñ, dangay yaakaar ne nañ ko doon gëñalee jullit ñi naan billahi billahi ñin ci lislaam lañ bokk, jébbul nañ, ay jullit lañ. Buñ ko waxee mu jëriñ leen, kenn du leen jaasi, kenn du leen rey ci jaasi ji, duñ jël seen alal, buñ bëggee seen jigéen ñi mën leen a takk. Xam nga loolu daf leen a jëriñ ci àddina, waaye buñ demee ci àllaaxira ñi teg ne seen njëriñ, seen gëñ yi ñu daan gëñ ci àddina dana leen jëriñ fii ci àllaaxira de. Waaye buñ gëñee rek daneen seen gëñ googu du jëriñ dara de, ndax Yàlla xam na lépp de. Buur ne in ala dëgg innahum naka ñoom humu ñoom alkaadibuuna ñoo di way fen de. Dañuy fen rek, nañ xam ne Yàlla dara mënu koo nëbbu de. Istahwaza méngoo na alayhim ci ñoom, wala istahwaza not na alayhim ci ñoom a cheytaanu cheytaane bañ topp ko de. Ñoom de cheytaane moo leen méngoo rek bañ topp ko de, moo leen not bañ topp ko de. Fan saahum tam fàttaloo leen zikrallaahi tudd Yàlla de, wala fàttali ko Yàlla. Ulaayika ñooñu le gaay xisbu cheytaane ñooy kuréelab cheytaane bu topp cheytaane de. Ala dëgg inna xisba cheytaane naka kuréelab cheytaane humu ñoom alxaasiroon ñoo di way perte de. Inna alladina naka ña nga xam ne yuxaaduna daneen wuteeg laa Yàlla wa rasulu ak yonentem, ulaayika ñooñu le gaay fil azlina aji nekk lañ ci toroxtaande, wala fil azlina aji nekk lañ ci nodde. Ñi nga xam ne nag dañoo uuteeg Yàlla, uuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu Yàlla dana leen nodde. Kataballaahu dogal na Yàlla ci azal ne la aglibanna dana mu not ana man wa rusliya ak yonent sama de. Yàlla dogaloon na ci azal ne moom mooy not moom ak yonenteem de. Inna Allah naka Yàlla qawiyun aji dëgër la mu, azizun aji not la mu ci nguuram de. Laa tajidu qawman yuminuna billahi wal yawmil axirati yuwaaduna man aadda Allah wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Kooku lu ko wasal wàcc na ci mbooloom saxaaba yi de, wàcc na ci Abu Ubaydata Ibnu Jarrah ak Seydina Abubakar Siddiq ak Misab Ibnu Umayrin ak Seydina Omar Ibnu Alxataab ak Seydina Ali Ibnu Abi Talib ak Hamzatu ak kii Abu Ubaydata Ibnu Haris Ibnu Abdul Muttalib de. Wàcc na ci ñoom de. Keroog xare Badar ñi ñëpp bëgg giñ bëgg lislaam, dëggu ci lislaam, tax na Abu Ubayda ibnul Jarrah bàyyi mi ne muñ óolu ci xeet wi, moom moo rey Jarrah baayam de. Baayam ba mu ñëwee nekk yéeféer, gëmul Yàlla, daf koo rey mu dee. Misab Ibnu Umayrin rey na kum bokk ak ndey ak baay, moo ko rey de. Ba mu weddee Yàlla daf koo rey de. Seydina Omar moo rey nijaayam Aasi Ibnu Hisham, moom moo ko rey de, te mook ndeyam ñoo bokk ndey ak baay, waaye ba mu weddee Yàlla, gëmul Yàlla, Seydina Omar daf koo rey de. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu liwaatoon ak doomam Abdurahman, ba mu waxee ne albiraasa kan mooy sama nawle rek, Abubakar jug ne kooku maay nawleem, xaaral ma ñëw léegi yóbbu ko àllaaxira. Yonent bi ne ko toogal, bu ko yóbbu àllaaxira, bàyyi ko de. Keroog bu taxatoon yonent bi ko kon mu rey ko de. Hamzatu ibn Abdul Muttalib ak Seydina Ali ibn Abi Talib ak Abu Ubayda ibn Haris ibn Abdul Muttalib, keroog ba nga xamee ne xare Badar taxaw na, Utbatu génn ak Shaybatu ak Walid ibn Utbata ne ana kuy suñ nawle, ne ñëw ñu xeex ak ñoom. Ñetti génn ci Lansaar ne ñoom ñooy xeex ak ñoom de. Utbatu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la yéen ay nawle ngeen de, waaye ñin suñ doomi bàyyi jógee Màkk ñooñu lañ soxla de. Yonent bi ne wax na dëgg, wax na dëgg. Ana Hamzatu ibn Abdul Muttalib, ana Ali ibn Abi Talib, ana Abu Ubayda ibn Haris ibn Abdul Muttalib, mi ne maa ngi, mi ne gaay yi yéen lañ soxla de, dem leen. Ñi dem rey leen de. Hamzatu ak Seydina Ali ak Abu Ubayda ibn Haris ñoo rey Utbatu ak Shaybatu ak Walid ibn Utbatu, te ñoom ñëpp ñoo ay doomi baay lañ de, ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn maam. Moom lay buur di wax nag ne ci ñoom la Yàlla wàccee laaye ji ne na laa tajidu Laa tajidu, doo fekk, xawman nit, yuminuuna daneen gëm, billaahi ci Yàlla, wal yawmi dikk ak bés laaxiri gay aji mujj, yuwaadduuna ñuy jonj wante man aada ka wuutee na Allah Yàlla wa rasuluhu ak yonentam de. Walaw kaanu donte nekk na abaahum ay baay seen, niki Abu Ubayda ibnul Jarrah, moom moo rey Jarrah baayam de. Yàlla nee na doo fekk ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm ne àllaaxira dana ñëw, ñii xaritoog ñu gëmul Yàlla de. Duñ xaritoog ñoom mukk, duñ xaritoog ñoom, duñ xaritoog ñoom mukk, donte seen baay la sax. Abu Ubayda ibnul Jarrah mii nga xam ne mooy aminul ummati, keroog ba nga xamee ne baayam dafa weddi Yàlla, daf koo rey de. Aw abaahum iki baay seen, dégg nga, aw abnaahum iki doom seen, niki Abubakar Siddiq radiyallahu anhu owoon na Abdurahman doomam pour bëgg xeex ak moom ba yonent bi moo ko tere de, waaye mujj gi Abdurahman gëm na Yàlla, dugg ci lislaam de. Aw ixwaanuhum iki mbokk seen, niki Misab Ibnu Umayrin moo rey mbokkam Umayr, Ubayd Ibnu Umayr moo ko rey de, te ñoom ñaar ñoo bokk benn ndey de. Aw ashiratuhum iki giir seen, wala seen giir de, ku mel ni Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib ak Ubaydatu Ibnu Haris Ibnu Abdul Muttalib ak Ali Ibnu Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib, ñoom ñoo rey Utbatu ak Shaybatu ak Walid de, te ñoom ñoo bokk ay doomi baay tax lañ de. Omar Ibnu Al-Khattab moo rey nijaayam Aasi Ibnu Hisham de. Ulaayika ñooñu le gaay, kataba saxal na fi qulubihim ci xol seen al imaana gëm Yàlla de. Ñooñu nag Yàlla moo saxal gëm Yàlla ci seen xol. Wa ayyadahum te dëgëral na mu leen bi ruuxin cig leer minhu gi tukkee koo ci moom de. Dëgëral na leen leer gu bàyyee koo ci moom Yàlla de. Wa yudxiluhum daf na xarafe leen jannaatin tool tajri dana mu daw min taxtihaa ci suufam lanhaaru yooni ñeent. Mooy ñooñu ñu tudd de, xaalidina way beel lañ fiyaa ci jooju la aljana. Radiyallahu gërëm na Yàlla anhum ci ñoom, mooy ñoom juróom ñooñu Yàlla gërëm na leen, waradu gërëm nañ anu ci moom. Ñoom juróom ñooñu it def loolu, ñoom itam gërëm nañ Yàlla de. Ulaayika ñooñu la gaay, xisbullahi ñooy kuréelab Yàlla. Ala dëgg, inna xisballahi naka kuréelab Yàlla, humu ñoom almuflixuuna ñoo di way texe de. Kuréelab Yàlla ñooy texe. Wax na léegi ne ulaayika xisbu cheytaan, ala inna xisba cheytaani humul xaasirun de. Nee na kuréelab cheytaan ñoom dañuy perte, waaye kuréelab Yàlla ñoom dañuy texe de. Suratul Xasri, saaru pang, madinatun ko jóg Madina la, arbaun ñeent la, wa ishruna 20 ayatan ci kaw te jant bi war doon so walla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog yaar bi. Yàlla mu ko xam dëgg dëgg, Yàlla mu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom, yaa rabbi. Barke diina l'islam, barke tarika Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.